Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo Khidma Info, ñuy am mbégte ak contentement di wéy di continuer di leen bégal comme niñ ko baaxoo defee. Tey jii nag ñu ñëw fii ci kër Serigne Touba, fekk si association des élèves l'établissement Al Azhar doon amal benn xew-xew. Tey jii nag ñu ñëwoon fii, xam naa ne damay continuer tuuti daal di jéem a xool kenn ci biir, xam naa ci njiit yi lay doon sax, daal di koy dékk siñ micro mu indil ñu lenn ci ay leeral ci boobee la xew-xew. Salaamaaleykum soxna si, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la dalal ci Khidma Info.
Waaleykum salaam.
Soxna si, tur bi ak sant bi?
Soxna Jaara Ja.
Waam Jaara Ja, ñoo ngi lay dalal bu baax a baax ci Khidma Info. Tey nag dañoo ñëwoon fii ci xew-xew bi nga xam ne moo fi amoon muy le 4 avril fii nii, jàngkatu arab yi dajaloo fii kër ci Serigne Touba doon def benn fête. Dañoo gis comme indépendance, fête d'indépendance, ñu bari dañ koy ni ngeen ko doon feetoo wuute ak réew mi ni ñu koy feetoo. Ak lan moo waraloon maam yéen maanaam jëmmi fête gi tey, maam ndax da ngeen doon feetu bisu indépendance bi wala lan moo waraloon fête bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Fête gi nag yaakaar naa li ko waral xëy na tey bisu indépendance la tombeel muy 4 avril, waaye ñun li tax dëgg-dëgg ñu di ko feete, sëñ Tuubaa moo tax ñu di ko feete. Ndax ñun jàpp nañ tey jii buñ amee liberté wala tey jii ni lu baree bare buñ ko amee rek, ñun sëñ bi lañ koy dellool. Ndax jàpp nañ ne lépp loo xamee ne am nañ ko tey jii nii rek, moom moo ko waral. Donte Sénégal am na indépendance tey, jàpp nañ ne am na indépendance, waaye tamit nag du tee ne suñ lépp dañ koo delloo Serigne Touba. Moo tax nag bis bi ñu tànn ko def ko jour boo xamee ni danañ delloo njukkal Serigne Touba, delloo njukkal ki nga xamee ne mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada, parce que ñun ñëpp ginnaaw ñi ngi ci ay écoles yi Azhar di jàng, te it lenn rek lañ am, xëy na mënuñoo fay sëñ Mourtada, te lenn rek lañ mën a am mooy def bis bu mel nii delloo ko njukkal. Xëy na mënuñu koo fay nag, waaye ñu mën a def suñ kéemtalaay kàttan rek pour delloo ko njukkal. Loolu moo waraloon bis bi ñu kii ko.
Macha Allah, soxna Jaara, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci leeral yu am solo yi. Bokk na ci li waraloon bis bi muy fête gi tey, muy delloo njukkal Cheikh Ahmadou Bamba, waaye niki noonu tamit delloo njukkal Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Dañoo gis tey mu mel ne dafa am ay élèves yu bokk yu wuute bërëb yi ñuy jàngee dajee fi. Maanaam lan moo waraloon dajee bi? Ndax ñëw féete fête gi la wala lan moo waraloon dajee bi tey dëgg-dëgg? Maanaam li waral kenn ku ci nekk bàyyi bërëb ba ngay jàngee ñëw dajee fi fii nii.
Waaw sëñ Fallou, yaakaar naa boo gisee école yu baree bari tasee fi, ñoom ñëpp ay Azhar lañ. Tey dafa am leen loo xamee ne moo ñu boole, mais benn association, association des élèves étudiants de l'établissement Al Azhar. Association boobu nag dafa am bépp koo xamee ne yaa ngi Azhar, soit yaa ngi ci école wala yaa ngi université, soit moo xam université Cheikh Ahmadou Bamba nga nekk wala université Cheikh Anta Diop. Loolu lépp nag rabita bi da leen a boole ñoom ñëpp ñu nekk benn. Léegi nag rabita boobu noonu ci yi nga xamee ne mooy ay principe yoo xamee ne teg na ko, dajee tegaale jour bii nii mu nekk jour boo xamee ne buñ ci accès danañ mën a fexe dajale ñi nga xamee ne ñoom ñooy doomi Azhar, ñu jugee Kaolack, ñu jugee Thiès, ñu jugee Dakar, fu nekk nit jugee fa ngir mën a ñëw ci teew ci bis bii nii. Te bis bi lépp ngir delloo njukkal Serigne Touba la. Tey ñu gën a feddali sunu kóllëre jëm ci sëñ Cheikh Mouhamadou Mourtada, tey gën a fexe ba nga xamee ne ñoŋal li nga xamee ne moom mooy association bi nga xamee ne ñu yàlla def na ñu nekk ci bopp bi, ñu jiima fexe ba nga xamee ne danañ mën a boole bépp école boo xamee ne école Azhar la, ñëpp daal nekk benn, lépp daal ngir léppi Azhar la daal.
Lépp daal ngir léppi Azhar. Soxna Jaara, ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci disponibilité bi, di kontaan bu baax a baax. Comme ni ngeen ko déggee, ndaje mi dara sababu ko woon lu dul sant Cheikh Ahmad Bamba, waaye delloo njukkal Cheikh Mouhamadoul Mourtada, waral ñi mboolem kuy jàng arab ci biir Sénégal mën naa ne tey daje na fii. Mu nekkoon xew-xew boo xam ne nemmeeku nañ fi ay yëngu-yëngu yu ama am solo, ndax tey ñun dañoo gis que ni ndax yéen ci làkku arab bi kese ngeen ma ne dañ fay gis tey ay élèves yoo xam ne ñëw nañ jàllale ay discours arabe, gis ñu fi ñëw jàllale ay discours anglais, jàngale ay discours, jàllale ay discours français. Léegi ñun ñu jàppoon que ni yéen comme ci arabe bi rek ci ngeen existe, wala maanaam ndax yeneen autres langues yi ndax da ngeen kii ngeen ci daal?
Waaw, macha Allah, wax dëgg yàlla Azhar moom yàlla def na ci loo xamee ne lii di langue bi di anglais, français ak arabe, yàlla defal nañu ci tawfeex bu baax a baax, ba nga xamee ne képp koo xamee ne doomu Azhar nga, am nga capacité pour wax trois langues, soit moo xam anglais la wala muy français wala muy arabe. Loolu moom yàlla defal nañu ko tawfeex.
Macha Allah, soxna Jaara, ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax, cant ak ngërëm ñeel na la, di am mbégte ak contentement. Comme ni ñu ngeen ko waxee woon, dégg ngeen ko, mu nekk xew-xew boo xam ne xew-xew bu am solo la. Xam naa ba léegi damay wéy di continuer rek, daal di xool benn ndaw boo xam ne dinaa ko jéem a introsé ba tey, mu wax ñu yëg-yëgam ak sentiment am, comme niñ ko baaxoo defee Khidma Info chaque jour rek muy wéy di continuer di leen andil li ngeen soxla fu mën a xewee ci adduna bi. Kon xam naa sama caméraman bi nga xam ne moom ndeysaan lum camérawul baaxul, da nga may jéem a topp rek, bu ko defee ma dikkaat keneen micro. Xam naa ku ñuy wax Sëñ Mbacke Fall, yaakaar naa di ku ñëpp xam moom it ndeysaan nekkoon ci xew mi. Sëñ Mbacke Fall, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di am mbégte ak contentement di la dalal ci Khidma Info.
Waaye ñu ngi delloo nuyoo bi di siyaar bu baax a baax, macha Allah, te itam di leen sant bu baax a baax, macha Allah.
Macha Allah, sëñ Mbacke, sëñ Mbacke Fall, ñuy am mbégte di wéy di ànd ak yow. Tey dañoo gis ñi nga xam ne ñooy yeewoo fii ci Touba ak li ko wër, mooy ñuy wuyoo ci ay arabisant, dajaloo fii ci suuru fête bi di indépendance. Ñu bëggoon a laaj tey maanaam li waraloon fête gi ak yëg-yëg bi nga ci am.
Macha Allah, fête gi li ko waral mooy bokk na ci fexe ba boole ñi nga xam ne ñooy Al Azhar yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy jàngee ci Al Azhar, bu ko defee ñu doon benn. Ndax boo dee xool maanaam Al Azhar yi nga xam ne suñ maam suñ Murtada da ko fay teg, ñëpp ñoo bokk même objectif. Objectif bi mooy jàng li nga xam ne mooy diine ak jàng li nga xam ne mooy xam-xamu àdduna. Kon maanaam fi nga xam ne mooy Al Azhar, boo xasee ba dugg fi, bu boobaa da nga gañe ci wàllu diine, di nga gañe ci wàllu àdduna, macha Allah, parce que dañuy jàngale xam-xam bu aju ci diine ak xam-xam boo xam ne dafay aju ci àdduna ngir mu mën a jëriñ ci sa àdduna. Li rabita bi nag doon na loo xam ne lu am solo la, lu am solo la, parce que boo xoolee kanamu nit ñi nga xam ne maam mbégte moo ngi ci, tamit contentement gu rëy moo ngi ci, macha Allah. Te itam di ñaan rek suñu borom subhanahu wa taala lépp objectif boo xam ne bëgg nañ ko ci mu antu, ñu daal di ko ci am ci barke salaatu ala nabi, macha Allah.
Macha Allah, sëñ Mbacke, comme ni mu ko waxee, objectif bi benn la. Waaye ba tey sëñ Mbacke, bala ñoo daaneel ci kàddu gi, bëggoon nañ ay leeral. Dañoo gis que ni yéen ñoo ngi leen xamee woon ci làkku arab bi ngeen di wuyoo ay arabisant. Tey ñu gis fi ñoo xam ne jàll nañ fi ay discours français ba ci anglais. Ndax maanaam làkk yooyu noonu, maanaam yéen da ngeen a tàmbali di yóotu yeneen làkk yi wala maanaam nu mu fa demee? Bëggoon nañ ci ay leeral.
Waaw, dañ ne Al Azhar di école arabisant, arabe lañ fay jàng. Waaye nag àdduna toll na foo xam ne maanaam boo yemee ci benn langue, amaana sa xam-xam ni mu waroon a yaatoo du ko yaatoo. Ñun ñi nga xam ne ñooy arabisant yi, maanaam yoon la ci ñun ñuy làkk yeneen làkk yi, parce que boo xoolee maanaam ñun ñoo ngi jàng langue bi nga xam ne moo gën a jafe ci àdduna. Kon ginnaaw boo mënee langue boobu noonu, am naa yaakaar ni beneen langue boo ko ci teg, beneen langue du la të wala du la jafe. Léegi nag moo tax ñun ñi nga xam ne ñooy élèves yi Al Azhar yi, ñu ne ñun arabe la ñuy jàng, waaye duñ yem ci arabe, mais dañ ci boole français, parce que boo xoolee pays bi ñu nekk ni pays francophone la. Kon yoon la ñu jàng français, bu ko defee ñu mën a bokk ci fonction publique yi. Aussi tamit ñu ne anglais tamit dafay ñëw, ndax anglais langue internationale la. Ñu ne kon nañ ko ci boole, bu ko defee nag suñuy mbir ñu mën koo def international, macha Allah. Moo tax nga gis élèves yi toujours ñuy góorgóorlu ci yeneen langues yi, moo xam français la, moo xam anglais la, ba ci arabe bi nga xam ne moom la ñuy ëpp lu ñuy jàng, macha Allah.
Macha Allah, sëñ Mbacke, ñu lay jaajëfal di am mbégte ak contentement ni ki mu ko waxee. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Objectif bi benn la, waaye ba tey comme ni ma la ko waxee rek, dañuy wéy di continuer. Am na keneen koo xam ne moo ngi nekk nii ci ñenn ci élève la ñi nga xam ne ñoo teewoon fii tey ci bis bi. Xam naa ne dama koy dékk sama micro, bu ko defee rek. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di am mbégte ak contentement di la dalal ci Khidma Info.
Maa ngi dolli ziar bu wér, di leen bëggee waa Khidma Info yëpp. Macha Allah, tur wi wuy si na borom, ndaxte teew bi ngeen teew fii di doon defal xidma Cheikh Mourtada, loolu rek da koy wane. Fa tabaarakala, ñu bëgg loolu nag ci interview bi ngeen def ko ci quelques élèves. Vraiment am nañ ci mbégte loolu, macha Allah.
Macha Allah, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci ubbeeku bu am solo boobu. Ginnaaw loolu nag ñu gis xew-xew bi, maanaam ba mu tàmbalee ba léegi ngeen dooree ko ak ay yëf yu ama am solo. Ñu lay laaj maanaam ban yëg-yëg nga am ak maanaam ban gis-gis nga am ak lan moo waraloon teewaay bi fii tey.
Macha Allah, xam nga mbégte bi ñu njëkk am ci dañoo nekk ci chahru Ramadan, ci weeru koor, te bi nga xam ne ni élèves yi ñëw nañ fi, macha Allah, nekkuñ lu dul jàng alxuraan, nekk ci xasida yi. Fa tabarakallah, ñii di kuréel kuréel, ñii nekk ci durus bi ba bés bi ba bés bi ba bés bi egg si fii. Lii nag rabita la boo xam ne ni dafay dajale élèves yëpp yi nga xam ne ni dañoo nekk ci Al Azhar yi, parce que jour bi mooy suñu deuxième jour bu ñu am mas bu ñu am pour mën a def rencontre, pour mën a gisante, parce que bariwul lu muy am. Kon loolu mbégte lay doon ci ñun, ndaxte ku xam ne mbooloo mooy doole. Te lii day wane ne maam nekk ci àdduna bépp, Sénégal yëpp benn lañ. Tey fu ñu dajee xol yëpp benn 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 lay doon, waaw.
Léegi yow boo doon ma lancer message, lan ngay wax maanaam sa mbokki élèves yi maanaam ci boobu la rabité?
Macha Allah, ndaxte ñun arabisants yi dañoo masa di ñu def ñàkk fula yoo xam ne nii mosuñu koo xam. Ñoom arabisants yi dégg nañ lu ne, seen bac bi lii la, seen lii bi lii la. Kon tey suñ bàyyiwul ba yegg si fii nii, ba tey ñu am beneen bac boo xam ne dañ koy teg ci muy bagu état bi. Kon loolu am na day signifier que arabisants ñoo ngi am liggéey bu am solo, te gëm nañ ne dañuy jëm ci kanam. Rabita bi nag, li may wax que muy day wane ne li ma waxoon léegi, xol yi benn la. Tey ñun ñëpp dañoo bëggante te ñoo bokk même objectif, muy liggéeyal li nga xam ne Sëriñ Mourtada da ko fay bàyyi woon. Ndaxte Sëriñ Mourtada bi mu fi def lii nii, Vraiment amoon nañ ci objectif bu am solo. Tey ku mel ne sëñ Mourtala, astafurlah, sëñ Mamor yeggale liggéey ba mu yegg si ba tey ñu am opportunité pour mën a defee ko fii ci biir kër sëñ Touba. Kon loolu day wane ne yéene ji nga xam ne sëñ Mourtala amoon na, vraiment yéene jooju mi ngi continuer ba léegi.
Macha Allah, ñu koy jaajëfal bu baax a baax niki mu ko waxee. Waaye ba léegi rek damay wéy di continuer, ndax nee naa la fii tey, macha Allah, élève boo ci gis rek xar kanam ba moo nga leer, fees dell ak mbégte, te dara waralu ko lu dul maanaam bis bi nga xam ne woote nañ ko. Kon ba léegi xam naa damay wéy di continuer. Sama cameraman, xam naa ne am na ku nekk sama wet, kii moom ñu koy wax Maam Cheikh, dama koy dékk sama micro rek. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar, di am mbégte ak contentement, di la dalal bu baax a baax ci Khidma Info.
Ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax, Sëñ Fallou, wax dëgg Yàlla, ci rabita bu am solo bi nga xamante ne bi doon na dégmal amaloon benn 4 avril bu am solo fii journée culturelle, mooy école Azhar yëpp dajee fii nii. Ndax ku ne xam ne ne muassasa Al Azhar Ndaam moo jaboote Azhar yëpp, ba sax na sosu gi ci moom la soqee ko. Moo tax Azhar yëpp daat fii teew. Loolu rafet la, day wan ne relation bi wax dëgg Yàlla ma ngi feeñ bu baax a baax a baax.
Macha Allah, Maam Cheikh, ñu lay jaajëfal. Maam Cheikh, tey bi nga ñëwee gis élèves yi ñëpp dajaloo, maanaam ñëpp mel na ñoo bokk benn bërëb bu ñuy sàkkoo xam-xam, maanaam loolu ban yëg nga ci am ak ban sentiment ak lan ngay wax maanaam sa mbokki élèves yi ci boobu la rabité?
Waaw, loolu day wan ne rek ñoo bokk bëgg-bëgg, day wan ne rek maanaam ñoo bokk tamit lu ñuy sàkku muy xam-xam. Te it ñoo bokk ku ñu yilif, koo xamante ne bii ku ne xam na taxawaayam ci lislaam, muy Cheikh Mahamadul Mourtada. Yàlla na ko Yàlla yërëm te Yàlla woye fa suuf ci kawam, te Yàlla yokk ay leeram ba Sëñ Mamour mi nga xam ne moom la fi bàyyi tey fu mu toll mu ngi continuer di yeggale fond gi, suñu borom yàggal fa ba mu yeggale yéene baayam ja. Ndax tey boo xoolee tey am naa yëg-yëg, am naa kontaante ak mbégte goo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem ci kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ne fi la defe 4 avril bi. Boo ñëwee fekk nga salle bi fees dellu, wax dëgg Yàlla. Fu ne école bàyyi koo fa, wan ne ñun ñëpp benn la. Ndax rabita loolu mooy rôle am. Rabita tulaab lil mahaahid al azhariya, ku ne xam ne ne rôle am tey feeñ na bu baax a baax, wan na ne élèves yi seen relation ma ngi dund bu baax a baax a baax, ñoo ngi xamante bu baax a baax, ñoo ngi commencé di xamante. Ndax bu njëkk da nga daan rombante sa mbokkum élève, mu leer ne kii ab azhariya la, nga nekk ab azhariya, ah sa mbokkum azhar la, nga romb ko mu romb la jàll, doo xamante. Waaye léegi loolu lépp amatul. Fu ndajee dañuy saafonte di waxtaan. Loolu lépp rabita tulaab lil mahaahid al azhariya moo ko indi. Kon rabita daal ca kaw ca kanam, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, kon rabitatu tulaab ca kaw ca kanam, niki ñu leen ko waxee woon te ndorteel la muy Xidma bi nga xam ne moom mooy site bi nga xam ne fu information mën a nekk ci àdduna, moom mooy dem di leen ko jëlil. Ba tax na tey ñu àndoon ak yéen fii ci kër Serigne Touba ci fête gi nga xam ne moom lañ fi amal c'est 4 avril, te ñiy yeewoo fii ci Touba di wax làkku arab ak gox yi nga xam ne ñoo ko wër doon ko amal. Ñu leen di wax cant ak ngërëm ñeel na la yéen ñi nga xam ne yéenay safoo Xidma, te di leen wax ngeen abonné, ndax mooy site bi nga xam ne moo leen di jox information yi nga xam ne moom ngeen bëgg. Jërë ngeen jëf.